Diversion ñu simuler def simulation sax ci cyber attaque pour étouffer mbirum góor jigéen ñi moo gën a yanu maanaa que di évoquer mbirum góor jigéen ñi pour def diversion. Donte nag li muy wax luñ mën a kii la ay données, parce que lu toll ni Sénégal ñu ne kan moo yor say données nga naan ay Malaisien, pour man réew mu Macky Sall jiite rek loolu moo ko war a mën a nangu, rawatina loo xam ne li ngay soxla ay quelques machines ngay soxla pour defar ko am sa ay données bopp. Loolu mooy li gën a wér. Beneen bi mooy fi muy gën a waxee sax mooy dafa am ay pexe yoo xam ne moom la àdduna bi teg. Li muy wax sax gën na xuus loolu. Parfois wax ni nga koy waxee ci penc mi ak fi muy fekkee nit ñi, nit ñi sax duñ ko mën a réceptionner yow fi nga bëgg a jëm, te alors que ni nga ko waxee mu desee leer ci nit ñi ba mu ëpp. Am na loo xam ne ci wàllu données war nañ ci gën a bàyyi xel, def ci yitte. Parce que réew mu maîtriser wul sa ay données, daanaka maîtriser woo dara. Tey lii ngay wax tey, xam nga tey problème mooy booy wax affaire darknet tey mu ñuy waaji ki nga xam ne mooy Epstein ak yooyu liñ doon def yëpp ay données nit ñi la ñuy jël. Beneen bi mooy li gën a tiitale nga xam ne Nicolas Sarkozy moo ko wax jamono yële ne Afrique ñi ngi toll ci tant de personnes. D'ici peu dañuy mat 2 milliards. Fii ak ay 2000 balaa 2050 dañuy mat 2 milliards. Loolu menace la ci ñoom. Xam nga européens yi bi ñuy ñëw fii ñoom ñi ngi woon ci ay 400 millions de personnes jamono boobu. Bi ñuy ñëw fii ñun amuñu woon population bu magam. Yenn saa yi sax nga gis gars yi naan ay tubaab dañu ñëw fii kii, mais doole ji ñu indaale woon utiliser ay armes non conventionnelles ak yu demee noonu. Tey dañu bëgg a recoloniser waat àdduna bi te xam nañ ne àdduna bi raw na leen. Chine mi ngi à côté, Afrique bii nga xam ne fii la lépp nekk, muy matière première yëpp nekk fii. Suñu continuer wut am tappale yu ñu def duñ ci génn. Léegi nag lu mel noonu man dama gëm ne foofu la capitaine di gën a waxee, mais pour taxaw ne góor affaire góor jigéen ñi diversion la, foofu diversion kan moo ko def diversion pour kii, foofu tamit day xaw a doy waar. Parce que bu dee kële nga xam ne moo nekk France, nga xam ne France moom problème bi mooy pédo pornographique bi nga xam ne moo am, pédopornographique bi nga xam ne moo am, moom la ñuy topp. Mais dossier ñoom Pape Cheikh Diallo jotewul dara ak dossier boobu. Dossier bu France di topp mooy bi nga xam ne l'Interpol la. Boo waxee l'Interpol fan la ñu samp mooy DIC boobu la ñuy topp, mooy Pierre Robel. Léegi nag bii moom nga xam ne la gendarmerie Kër Massar surtout ñoom ci boppam bi ñuy topp mooy une simple dénonciation ci la mbir mi amee. Ñu topp nit kooku yóbbu leen ci ñetti nit. Ñetti nit ñooñu ñu yóbbu kan la? Mooy le banquier ak waykat bi Djiby Dramé ak Pape Cheikh. Ñooñu ñoo leen yóbbuwaat ci ñee, te gis nga ñee danañ leen yóbbuwaat feneen, yóbbuwaat feneen, yóbbuwaat feneen. Li Ousmane wax ni sànq man dama kii sax parce que bi ko koy dégg fan yële, man fan yële dafa am benn ancien dignitaire ci régime bi daf ma woo ne ma am naa ci ay gaañ naa, mu ne ma saa li ngeen di topp nii fa mu nar a jëm xam ngeen ko. Mu ne ma fi mu nar a yegg Ci dossier bi.
Ci affaire dossier bi.
Mu ne ko mais foofu bu fa yeggee na neex. Parce que problème bi mooy maanaam tey bu dee fi ñuy wax la mooy bu dee ab imam la, mais imam boobu Pape Cheikh Diallo ko gën. Maanaam ab imam bu duggee ci lii Pape Cheikh Diallo ko gën. Bu doonee ab sëriñ la ak ku mën a doon, mais Pape Cheikh Diallo gën ka ko gën. Parce que problème mooy la yow la lan la fan lañ la doon xaar. Toolu yonent bi la sa ay maam bay ba yegg si fii. Yow nga war a defar askan wi, kii leen dem dugg ci li gën a bon, mais yaa yées ñëpp. Loolu kay bu fa yemee mooy kooku na weeru te du tee nag nit ñi ma natt ko ci sama bopp parce que murid la. Tey bu ñu ne woon tey Yàlla tere ci murid la nekk wala nangam nangam, mais du wàññi ci ñun gëm gi ñu gëm Yàlla dara. Du wàññi ci gëm gi ñu gëm ne yonent bi Yàllaa ko yónnu dara. Du ñun wàññi ci ñun rapport maanaam diggante bi sëñ Touba wasila gim doon ci ñoon du ci wàññi tous, da koy gën a yokk. Ba pare ñu défier la ne nii continuer kakon ka
Mais am na it ku dem plus loin, Ahmed Khalifa Niass. Déglu nga réaction am, mu ne Peter Gabriel moom dem na moom ba ca Peter Gabriel ak am na woykat bu bëggoon xaalis ñu indil ko saako xaalis ak xaw ma mbir yooyu. Nee na ca Pape Cheikh ba Pape Cheikh daanoo daal la projet wu Peter Gabriel ànd ak moom mabbaale.
Xam nga
Xaw ma daa am problème yi muy réglé waale waaye.
Non, moom dafa am beneen problème bu muy réglé bu ñemee waa ji nag ko wax. En tout cas kooku nit ñi xamuñ ko ci ñàkk fayda ak nag moom dañ ko xamoon ci bu ànd sàmm jikko yi masaan a génn lu leen di découragé lay def, dañu doon xëpp kaan yi. Li mu doon wax fii la ñu fekk.
Moom na ma Yàlla baal, mais ñun am na ci loo xam ne maanaam ay contre valeur képp lay taxaw. Ban jubluwaay la ci am? Saa yu weeru koor jotee li gën a salte nga ñuy wax naan ñu ay man ngaa dogee sa jabar ak man ngaa nangam nangam. Yow koor xanaa boo doonee nit ku baax war a wut sab wax waqf di xool noo ci jàngee wala nangam ak nangam ba am occupation, mais moo dara looy la laay ay fóonanteeg sa jabar ak nangam nangam, demal naa fi léegi. Xam nga non, xam nga tey nit ñi dafa am yoo xam nga man li ma gis nii. Bëgguma woon sax wax yegg foofu. Man dama gis ci dara ci koor ji. Muy comme tey taxawaay bi capitaine, maanaam tey Moussa Sidi laay wax sax ni ñu taxawee seen université de Ramadan. Loolu am na loo xam ne occupation boobu ñuy wutal Moussa Sidi dana leen dàq xejjale leen, parce que li Youssou Ndour way nee na ànd daal bi ci gën mooy bi lay wàññi ngir nga baax. Ànd daal bi ci bon mooy bi lay wàññi ngir nga bon. Ànd bi Ahmed Khalifa Niass di ànd ak waa Sénégal chaque weeru koor lu leen yóbbu ci lu bon képp ngay dégg muy wax, loolu mooy li fi ne. Ànd bi baax nga xam ne moom la waa Wafa Daaru Muxti sakk yi moom la ñuy wane, loolu lañ bëgg ñu multiplier ko di ñu jox ay modèle, mais pas benn Ahmed Khalifa Niass boo waxee bu ànd sàmm ji koy masaani génn lu mu ci daan tontu, parce que boobu Macky Sall la fi nekk. Man wax dëgg Yàlla am sama xel tey ci moom moo gën a yomb foofu sama xel tey ci Youssou Ndour, Yàlla xam na ko. Waaw, parce que yow ñun bu ñu nee nañ traqué góor jigéen yi nga taxaw di wax fii naan Yàlla li mu leen wax ak neew li ñun loolu culturellement parlant Sénégal maa ngi ko dégg mu naan diiney wolof ak diiney nangam di ñu waxal lu dul dëgg. Wolof amul diine, dama ko koy wax fii. Dem ba naan wolof diiney wolof daa bañ géwal daa bañ nangam ne kii du sëy, xam nga loolu xamadi moo koy def. Maanaam ab sëriñ da ngay xam. Xam nga tey wolof li ñuy wax caste muy tëgg bi, uude bi ak loolu. Xam nga tey yaa ngi dégg ñu naan médecin spécialiste, kii dentiste, kii cardiologue, kii nangam kii nangam. Bu njëkk loolu amul woon. Expertise boobu niñ daan defee spécialiste mooy dañuy jël ab famille xareel ak kuude gi, uude yi bañ mu génn ci ñoom moo daan tax ñu tëju ci seen biir, duñ jël keneen. Expertise bi dañ des ci seen njaboot gi. Xaral ak tëgg gi des foofu, xaral ak ràbb bi des foofu. Dem nañ ba sax ku ñuy wax Paul Marty, xam nga moom daa lire ay ñetti livre Paul Marty ñëw di ñu sonal. Paul Marty waxul dëgg, dafa fekk rang social wolof moom mu xam ne pour Sénégal gi ni mu baaxee ni pour nga jaxase leen da ngay dóor foofu. Ba ci li ñuy wax guy géwal, xam nga dafa amoon guy goo xam ne ñañ fa daan denc duñ leen suul, dañ leen fay tax. Xam nga wolof nu ban rapport la am ak géwal? Wolof bu xam nga baatu dëj yaa ngi koy dégg dëj.
Dëj.
Ba tey maa ngi jàngal Ahmed Khalifa Niass.
Mooy
Na déglu, na jël bind. Nii ma dëjoo nii néew bi nii lañ ko daan dëjee, di ko wax lu baax li mu def nangam, parce que ñun dañoo jàppoon ne am na ku ñu bind même biñ nekkagul jullit nga xam ne lislaam duggagul sax loolu la woon. Géwal bi nag moo la daan wax loolu. Ñun dañoo gëm ne buñ dee ba dajee ca kañu moom géwal bi mooy taxaw di wax ne kii mooy ku baax ki. Moo tax ñun dañuy suul mais géwal bi day taxaw, kenn du ko suul. Maanaam boo xamul da nga naan dañoo bañ géwal yi ba naan fii. Est-ce que xam nga tëgg bi daawul ñaan, uude bi daawul ñaan, géwal sax daawul ñaan, mais dañ ko daan may. Les journalistes sont des géwal de temps moderne. Aide à la presse ku koy am du yéen. Noonu lañ daan defee géwal yi. Léegi nag boo amee problème, xam nga métis dafa doy waar. Métis soit nga doon bu xam sa bopp, mel ni Sidi, xam ne suñ borom moo ñu bind. Suñ borom sax wax na ko ci aaya ji, man maa leen def ngeen muutey melo ak i wirga, wa jaxalnaakum suhuban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Sidi loolu la xam. Sidi du nangu ab naar yàpp ko. Mais yow boo complexé jàpp ne ab sénégalais la séq ak naar, diggante doomu Sénégal ak nangam, nga complexé nit ku ñuul, rawatina yow nga am problème personnel ak wolof, jàpp ne yow boo sañoon sa xaj na sa waajur du doon ab nit ku ñuul, naar lay doon, loolu sa affaire la. Xam nga mennam Khalifa Niass, Ahmed Khalifa Niass képp ngay dégg ci Sénégal ku ñuy dàkkantale ci baayam. Ahmed Khalifa Niass comme Abdullah, comme Omar Ibnu Affan, Ubayda Ibnu Awan, Amar Ibnu Yasir. Mais ñun fii le contraire la, ñun semi matriarcal lañ am. Ba tey jëndal bind, jëlal bind Ahmed ma wax la. Fii ngay dégg Mabba moom Jaxu Jéey sant ba Jaxu Jéey ndeyam lañ koy dàkkantale.
Jaxu Ba.
Lu tax wow dàkkantale wuñ ko ci baayam comme Ahmed Khalifa Niass? Fii ngay dégg Mamor Jaara, fii ngay dégg Maam Maodo, ñu ne la Njoogu Faa Wàdd.
Njoogu doomi faa wadd wele. Magam di Baay Ñas Seexul lislaam, nu mu tudd? Ibra Asta Jànqa. Moom lu tax moom Sénégal képp moom mu nekk fi exception? Mënuta wax a wax a wax ba ab wolof juru ko. Ñas sax bu bëggee ma wax ko fi mu jóge. Xam nga ñas dérivé la ci njaay. Ñas mooy kuy liggéey liggéey bu metti, mooy ñase. Da nga dégg ñu naan diw maa ko ñafe ba nangam, du ñafe, ñase la. Boo xamul réew mi da ngay noppi. Taxaw fii naan ñu xam nga 19 langue nangam ak nangam, xam nga fu ne ba mu des Sénégal amet teel.
Mais la mu wax ci buur bi nag, buur bi Sall la sant, buuru Maroc ba. Yaay ji xaw ma kii la sant.
Man damaa jàpp ne ndeke moom la Arona Niang ñun ndeke Arona Niang.
Mais loolu kon parce que nit ñi ban ko waxee dañu ne Arona paa bi dëggal na ko.
Waaye dama ne la fii xam nga Assane II ndayam du sénégalais. Am na nag lu ma dégg ñu ne comme tey li nga déggee yonent bi biñ koy yóbboo muy nàmp ci baadiye bi alimatu saadiya. Ñu ne Assane II bi muy nekk tout tànk, loolu dama ko dégg wérluwuma ko, ab sénégalais bu dëkk Njàmbur moo ko nàmpal. Loolu mën naa tax ñu jàpp ne xaj na lii, mais loolu duma ko sax intégré. Mais wax dëgg Yàlla am cercle royal Maroc dafa am fooy jóge. Gis nga doomi kii yii muy Mola bii nga xam ne tey mooy Assane III. Xam nga ndayam tey am na fu mu bawoo moom sax daanaka loolu sax bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne tey ñu ngi koy ci xaw a intégré ak yooyu par rapport ak nga xam ne ndax jëlee nañ ko fi ñu ko war a jëlee, ndax baayam jëlee na ndayam fi mu ko war a jëlee ak yooyu dañ ciy teg. Kon sàkkantuma laak maamam. Maanaam ki nga xam ne moom la ñuy wax Mouhamed V. Maanaam gis nga yii ñuy def nii dañuy xam nga boo bëggee di wàll ci penc mi te amoo matière dañ daan nappee rek. Xam nga nag Pastef moom la suñ borom def mu am loo xam ne baye boo nappante bi moom day jeex. Fii da ngay nekk juge dem taxaw fii naan da ngay jéem a wax waxu droit, benn juriste Diouf mooy génn delloo la daara ja ne la jàngiwaatal xamoo daal. Nga ñëw di jéem a jaay yëfu diine. Benn oustaz Jabel Ka, xam nga saa wolof moom man li ma jàng ci diine bëgguma sax nit xam ne gëstu naa sax sama côté arabe wala affaire yooyu ak yooyu soxla ma man ceddo gi laay représenté. Saa wolof nga ñëw fii di wax waxu ay cosaan ak àpp ko ci nangam mu ne la fooy tàmbalee. Ndax da ngaa bëgg ñu tàmbale 1300 ci njaajaanam wala 1549 ci Amari Ngoone Sabelam wala diggante Blaise ak Blaise Diagne ak wala Lamine ak Senghor. Foo bëgg ma tibbal la fa, wala Lamine ak Mamadou foo bëgg, wala Wade ak Serigne Diop Sadaxta foo bëgg ba tey.
Ayca.
Yaay choisir.
Ayca.
Xam nga kon yooyu 89 ji nag ci la ñu fekk. Bokkoon PDS yor raaw 19e ñëw fii ñu jékki-jékki nara daaneel Ablaye. Xam nga lu sowee PDS ci loolu? Ousmane Ngom la soxnaam doon liggéey aéroport. Dañoo xëy rek ñu ne dañuy jàpp waa PDS parce que dafa am ay Libyens yoo xam ne. Xam nga Sonko laaloon na fi dossier boobu. Maa la koy wax fii. Ñu ne dafa am ay Libyens yu Ablaye Wade fay pour ñu ñëw. Ku leen jaayoon? Attention. Dëkk bi fu jàmm yendu ma nga fa xam lu mu waxul. Te nag noppam ak borom.
Ayca.
Dafa am loo xam ne rek intérêt national, maanaam dañu nekk ay homme d'état yegg ci dafa am lu muy def ci réew mi quoi, mooy tax ñu koy xaw a dégg. Na ma moytu tuuti nag.
Ayca, noppam ak borom. Peter Gabriel gi Ousmane Sarr, am nga loo ciy ñambaas?
Non, xam nga Ahmed Khalifa moom donc ni ko saa waxee, donc dafa nekk nit koo xam ne kilifa la, mais aussi dañu seetlu à chaque fois daanaka bu weeru koor jotee dafay multiplier li nga xam.